Ñu duggaat. Donc dañuy génnaat si biti rek jox kàddu sénégalais en attendant ñu xoolal la situation ginnaaw ba ñu jógee ci nga xam ne mooy si biir. Donc mu doon li nga xam ne également dañ koy bàyyi xel di wax ne jamono ji deux phases lañ bëgg a liggéey ak yéen sénégalais yi ran pour dugg ak ñeen nga xam ne ñu ngi si biir. Problème connexion lañu am donc. Donc dañ leen di jégalu bu baax di wax ne fi ñu nekk dañu am problème technique, problème connexion lañu am, dañu am problème connexion. Donc Ismaïla, ma nuyu sénégalais tuuti rek en attendant ma nuyu ñi nga xam ne ñoo ñuy suivre bu baax a baax. Donc problème connexion lañu am noonu laal da ngeen amoon problème connexion moo tax may nuyu gars yi di leen wax ne ñu baal ñu.
Waaw, Na ñu ngi leen di wax ne leen nañu connecté, nañ topp live bi. Donc nañu connecté topp live bi.
Ci kaw.
Voilà, donc c'est bon, dañuy yéeg jël quelques réactions par rapport ak li nga xam Aïcha. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum soxna si.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay.
Aïcha, ñu ngi lay teewlu, yaa ngi en direct Sénégal 7.
Waaw, man maa ngi tudd Karim Silla, nekk responsable politique, jóge ba Kër Moussa, ànd ak délégation Kër Moussa bi yëpp. Ñu def délégation bu mag pour wuy si meeting bi le président Sonko woote. Di xamal tamit conseil municipal lan foofu au niveau de Kër Moussa en tant que jeune, di fa représenter Pastef les patriotes avec fierté aussi.
Tey lan lañ mën a xaar si discours président Ousmane Sonko comme tey moom moo leen woowoon?
Waaw, président ñu ngi koy xaar comme d'habitude rek, muy exhorté waat jeunesse bi ñu waajal campagne bi, parce que tey jii meeting lañ wax, te bu nee meeting mooy ñu galvaniser waat jeunes yi, xamal leen lan mooy lii ñu jëm muy élection assemblée nationale yi, parce que dañ ci war a am majorité pour mën a may le président Diomaye mu mën a doxal au niveau de sa magistrature.
Merci beaucoup.
C'est moi.
Donc dañuy yéeg jéey su baaxee ñu continuer jël réaction. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu wér. Depuis Rufisque, Abdou Karim.
Naka nga gisee engouement bi te dara xewagul?
Waaw, am contentement ñëwaat fii comme toujours, parce que noonu lañ ko doon defee depuis les années de l'opposition. Tey Yàlla def na ñu ñëw fii au pouvoir tey. Donc tey mënuñu def lu indi taxawaay bi wane ne notre régime, on est toujours derrière eux et ñu ngi leen di jàppale à 100 % pour la suite.
Aïcha grand, maa ngi lay nuyu. Maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Tey sa yaram tàng na de.
Lii rek moo ma fi indi. Lii kese la ñu président Ousmane Sonko deseel.
Muy lan?
Lii kese dañu rey ay ndaw yoo xamante nii ëllëg mënoon noon doon président, mënoon doon leneen, nu boom leen. Lii rek la ñu président Ousmane Sonko deseel, te loolu lenn kese moo ko mën a jox, muy ndaw Sénégal, askanu Sénégal. Ñu xool ñoom, ñu xam ñoom lan lañ doon xeex. Dañu soxla assemblée nationale bi pour lii mën a leer, duñ ko fàtte ba abadan. Waaw, jaajëf.
Merci beaucoup. Donc dañuy continuer rek jël réaction. Salaamaaleykum.
Ah, salaam.
Boo bàyyee ko.
Joxal kii.
Na ngeen def? Yéen a ngi si jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Foo leen bàyyeekoo?
Ah.
Foo leen bàyyeekoo?
Ñun Parcelle.
Waaw.
Lan ngeen di xaar tey ci président Ousmane Sonko?
Waaw, loolu moom jarul laajte, bés bu neex rek. Xam nga ne Sonko moom daraam du yomb, te bu soxlaa ku soxla da ngay ñàkk.
Mais tey fii Dakar Arena défi la de, défi.
Non, lay fees, li des ci biti sax dugagul, li des ci biti moo ëpp li ne ci biir.
Non, grand yi ñoo teew, grand yi ñoo teew stade bi, mais booy yi ñoo dem stade Maître Abdoulaye Wade quoi.
Ah bon?
Waaw, ñaari stade yëpp la ñu occupé incha allah.
Tey ji.
Ku mën na def, ku mën na def, ku mën na woote, ku mën na def.
Yow boo nee ku mën na def, kan nga bëgg a waxal?
Non, man Thiès, man Thiès laa dëkk, Thiès. Waaw, mais daal en tout cas ku mën a def, booy yi ñoo nekk fii quoi, booy yi, mais grand yi ñu ngi stade Abdoulaye Wade. Waaw, loolu laa am lu may wax. Demal sama copain.
D'accord, nee na booy yi ñoo nekk fii, donc ñu wàcc un peu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi lay Foo bàyyee ko?
Ñu ngi lay fay. Diourbel. Diourbel, waaw.
Lan mooy message bi?
Non, message bi majorité absolue rek. Mais je pense que le stade est un peu petit pour accueillir tous les patriotes.
Ah, yow nit ñi ñu ngi naan stade bi est-ce que dina fees, nga ne dafa tuuti.
Non, je pense que le stade est un peu petit parce que pratiquement à 13h, le stade est quasi plein. Bon, je veux même dire que le stade est plein et que le président Sonko n'est pas encore là. Imaginons l'arrivée du président Sonko. Le stade ne peut pas contenir tous les patriotes et ça c'est sûr. Ok.
Merci beaucoup. Aca, salaamaaleykum gars yi.
Maaleykum salaam.
Ziar naa leen.
Delloo ziar bu Sant Yàlla.
Da ngeen def? Daa mel ni teel ngeen ñëw de.
Waaw, teel na ñëw trop sax.
Tey am ngeen defi de.
Waaw, wii bu rëy sax.
Stade bi dina fees.
Dell xoolal ba si kanam tuuti maa la wax li.
Aca, gannaaw bi ziar naa la.
Dina lay ziar bu baax.
Lan mooy message bi tey?
Message bi tey mooy jeunes yëpp ñëw jàppale Sonko. Ñun moom la ñu am, mooy suñu espoir Sénégal. Na gaa yëpp ñëw jàppale ko.
Opposition bi instant yi nee nañ ñoom takku nañ ba dëgër de.
Billaay, luñ takk takk ñoo leen gën a takk. Waaw, fii amul ay nenu baxal, amul dara, dañuy wax ci luy doxal réew mi kanam. Voilà, fii amul ay nenu baxal fanweer, amul dara. Voilà, waaw.
Aïcha Dieye, dañuy continuer réaction yi ba tey ngeen mën a am message patriote yi par rapport ak li xew fii. Donc ñu continuer, ñu yegg, voilà. Salaamaaleykum.
Sant ñu ngi lay siyaar baax di la bëggee. Sant wér, alhamdulilah. Di xoolal lii dafa rafet. Élection jarul may am, lii leer na naññi. Te nag ku mën na def. Bougane ñu ngi koy xaar si lii. Nekk mu woote stade Parcelle ba xam dina am 10 personnes am déet. Sonko du moromu kenn, moom la fi Yàlla teg ba 2050 incha Allah rabbi. Leer na naññi, élection yi dañ koy gagné majorité ba mat sëkk, sans leen soxla lu teg. Te waa assemblée nen waaye seen bopp xam ne affaire majorité bi day mat. Xoola waa Macky Sall nag ne leen mën nee na may 10 personnes.
Ñoom nee nañ seen projet bi c'est PSE bi ngeen copier.
Non, loolu du PSE, dafa leer naa ñi. Macky Sall moo si wax lu jub. Projet bi 2050, balaa 2050 da nga gis réew mi leer naa ñi. Yaa ngi dégg? Ndafa kon 2050, wallaahi naa si xola kenn du soxlaa génn Sénégal. Lii Sonko mooy ki fi ne ko nangu li ko Yàlla may. Bougane nag ne ko mu woote stade ba Parcelle.
Donc dégg ngeen message bi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ziar naa la.
Waaw, ñu ngi ziar baax a baax.
Lan mooy message bi tey?
Waaw, message mooy regroupement rek, dajaloo topp ndigal li, ñuy ñëw participer, toog di déglu ku sell ki mu ñëw. Bon, après lu mu ñu wax rek, après ñu jëfee ndigal loolu daal.